Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dama fas yéene ànd ak yéen ci secret bu ama am solo ci wàllu mbëggeel. Boo bëggee Yàlla tàggatal la xolu nit ki ba mu bëgg la, attirer xolam ba mu am ci yow amour, muy cofeel gu tar. Waaw, moo xam jigéen gi moo bëgg Yàlla tàggatal ko góor gi ba góor gi bëgg ko, wala góor gi moo bëgg Yàlla tàggatal ko jigéen gi ba mu bëgg ko, wala sax nga bëgg sa xarit bëgg la, wala sa waa famille, wala say dëkkandoo. En tout cas daal yemul ci mbëggeelu ay góor ak jigéen rek, waaye koo mën a bëgg Yàlla tàggatal la ko, attirer la xolam ba mu bëgg la rek, da ngay jëfandikoo secret bi may bëgg a indi. Mbokk yi, secret bi nag ci julli lañ koy jaarale, naafila lay doon. Ki mu soxal nii lay def: ginnaaw bu laabee day julli ñaari rakka, ñaari rakka. Ñaari rakka yi nag, benn rakka bu ci nekk day jàng fatiha, saaru fatiha ba saar yu mat. Bu matee mu daldi ciy teg aaya bi. Fatiha moom bu matee benn yoon rek la koy jàng. Bu matee mu teg ci aaya bi, te mooy bismillahi rrahmani rrahim, asa allahu an yajcala baynakum wa bayna alladina caadaytum minhum mawaddatan wallahu qadirun wallahu gafurun rahim. Mi ngi ci suuratul mumtaxana. Suuratul mumtaxana mooy 60eelu saar wala 60e suuraat, aaye 7 wala verset 7. Ñaata yoon la koy jàng? Sept fois, muy juróom ñaari juróom ñaari yoon. Waaw, kon ñaari ràkk yi, benn ràkk bu ci nekk day jàng fatiha benn yoon. Bu fatiha matee mu teg ci ginnaaw bismillahi rrahmani rrahim, asa allahu an yajcala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawaddatan wallahu qadirun wallahu gafurun rahim, juróom ñaari yoon. Bu ñaar ràkk yi matee mu sëlmal. Bu sëlmalee nag mu daal di jàng ñaan gi may bëgg a wax, te mooy allahumma layyin qalba. Bu nee qalba rek, li nekk entre parenthèse muy bay na xaw say nii du ko tudd de, du fa nekk naan ay fulaan ibnu fulaan de. Loolu exemple la rek bu ñu joxe. Boo nee qalba rek, tuddal turu ki nga bëgg Yàlla tàggatal la ko ba mu bëgg la. Bu dee góor la, tuddal turam. Bu dee jigéen la, tuddal turam. Waaw, da ngay tudd turam, tudd turu papaam, diw doomu diw. Leer na? Allahumma layyin qalba diw doomu diw. Au lieu que nga naan fulaan ibnu fulaan, déedéet, waxal turu ki nga bëgg Yàlla tàggatal la ko ba mu bëgg la, nga tudd turam ak turu waajuram, diw doomu diw, turam ak turu papaam. Soo tuddee turu bi, nga daal di continuer ne kama layyantal xadiida li Daawuda alayhi salaam wa saxir li qalbahu. Bu dee góor la, qalbahu ngay wax. Bu dee jigéen la, nga ne qalbaha. Kama saxarta li Suleymaana alayhi salaamu junuudahu min al jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Lii nag yaa ngi koy jàng 77 yoon, muy 77 fois. Mbokk yi, ma jaaraat ci waay. Allahumma layyin qalba diw doomu diw, tudd ki nga bëgg Yàlla tàggatal la ko ba mu bëgg la ak turu waajuram, muy turu papaam. Allahumma layyin qalba diw doomu diw, daa di continuer ne kama layyantal xadiida li Daawuda alayhi salaam wa saxir li qalbahu. Bu dee góor la, qalbahu ngay wax. Bu dee jigéen la, nga ne qalbaha. Continuer wax
kama saxarta li Suleymaana alayhi salaamu
junuudahu min al jinni wal insi wat tayri fa hum yuzaun. Lii daal yaa ngi koy jàng 77 yoon, muy 77 fois. Bu matee nga tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala façon boo man wala mu jubula ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah, lii daal boo ko defee, koo ci dugal Yàlla dina la tàggatalal xoolam ba mu bëgg la lool lool. Kon mbokk yi, Naa taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.